Auzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkel, di leen balaax bu baax, di rafetlu ànd bi. Tey dellusiwaat ak yéen ci seen beneen bunt ci firi gént. Comme ni ñu ko baaxee, ku am gént ngeen jaar ci yoon yi nga xam ni moom la ñu sàkku toujours. Yoon yi def naa ñëpp miin nañ ko léegi. Moo di ko am gént ñu xam ne du par appel téléphone, du par message écrit, par audio WhatsApp la ak 500 francs Wave wala Orange Money. Boo ko defee, capturer message transfert bi, boole ko audio gént bi, yónnee ma ko. Noonu la liggéey bi di doxee. Yéen ñi nekk biti réew, bu fekkee def transfert 500 500 yi dafay jafe ci yéen, ngeen def abonnement bi, wax naa ko, 20 euros wala 20 dollars par mois. Su fekkee envoyé 500 500 bi difficile, amul benn problème, mën ngeen maintenir loolu. Waxtaan bi tey ci gént, ñu ngi ci gént gis jinne. Gént jinne ci biir ay nelaw, danga ko gént gis rek wala danga ko gént gis di muslu. Muslu mooy yaa ngi gént gis jinne di jàng auzu billahi mina shaytaan rajim, wala yaa ngi jàng ayatul kursi, wala yaa ngi jàng alquran. Ci jamono yi ngay gént di yëg ni lii ngay gis ci biir gént jinne la. Bunt bu xaw a jafe firi la. Danaay wax toujours ne nekkul ne heure boo gisee jinne rek jinne nga gis. Loolu boroom xam-xam yu bari dañ koy firi ci beneen façon boo xam ne jàpp naa ni am na ci une partie xaw naa nekk njuumte. Waaye li ngay jàpp tey ci waxtaan wi mooy jinne gis ko ci gént dafa xaw a jege ak njabar, dafa xaw a jege ak maanaam njabar mooy nit koo xam ne dafay jëfandikoo xam-xam bu ñuul, di bind ci bind moo xam la muy def baaxul, di bind loo xam ne daf nit mën na cee loru, wala loo xam ne nit mën na cee gaañu, wala yu mel noonu. Loolu mooy njabar. Jinne ci gént gis ko dafa xaw a jegendoo ak seytaane. Seytaane mooy loo xam ne dafay jax-jaxal doomu aadama, ndax ñoom ñii daanaka genn xeet lañu, ndax seytaane mooy jinne te iblis kaana minal jinn. Loolu la alquran jàngale, wane ne iblis jinne ci jinne yi la bokk. Loolu wax la ju ci wér, firiwul ne jinne yépp bon. Waaye jëf ju mbaa bon njabarkat li ëpp dafa duggante ak jëfu seytaane. Moo tax alquran wax ne wattabau maa tatlu shayaatiinu ala mulki suleymaana wa maa kafara suleymaanu walakinna shayaatiina kafaru yuallimuuna annaasa sixr wa maa unzila ala almalakayni bi baabili haaruuta wa maaruut wa maa yuallimaani min axadin xatta yaquulaa innama naxnu fitnatun fala takfur fa yataallamuuna minhuma maa yufarriquuna bihi bayna almari wa zawjihi wa maa hum bi daarrina bihi min axadin illa bi iznillah. Maanaam ñoom dañu duggante. Moo tax gént gis jinne ci gént léeg-léeg ñaar ya li ëpp dafay dellu ci noon bu lay fexeel ci wàllu njabar wala yu mel noonu, wala mu firi seytaane. Danaa ñëw ci détails yi. Léeg-léeg nag réalité bi ni nga ko gisee mu nekk jinne, dana firi na jinne la dëggantaan. Li ngay njëkk a jàpp, xale bu jigéen boo xam ne amul jëkkër, nga gént am luy waxanteeg yow te liy wax ak yow jinne la. Léeg-léeg nga gént jinne ju naan la defal lii ma may la lii wala ma jox la lii wala nàngam. Bu ko defee nga gént nga xëy jàpp ne dafa am jinne ju lay jox pouvoir wala yu mel noonu, nga daje firikat. Non, non, loolu xam nga lu muy firi? Day firi góor gu lay labar si goo xam ne workat la, góor gu lay rabar si goo xam ne waxam dëgguwul, góor gu lay labar si goo xam ne jikkoom baaxul. Loolu lay firi.
Am na ñeneen ñu koy firee ne naan dama gént di wax ak jinne, ñi naan la na amul benn, danga am rab, danga am seytaan. Déedéet, jigéen foo géntee jinne di waxante ak yow ciy nelaw, li ëpp ci li boroom xam-xam yi d'accord mooy day firi góor goo xam ne warkat la gu lay labat. Ala kulli xaalin loolu ci xam-xam li may wax toujours, gént du xam-xam boobu xam ne dañ koy teg ci ay calcul wala ay non non, du it xam-xam bu jógee ci asamaan si ne xay jëpp. Li ëpp ci gént bind nañ ko, mu ngi ci téere yi. Gént gis jinne léeg-léeg dana firi nit koo xam ne pexekat la ku lay fexel ci ñëpp. Bu fekkee danga gént nga gis jinne nga dóor ko ci biir gént, wala nga xeex ak moom ba gañe ko ci biir gént ba dóor ko, dañu wax ne ci gént yi gën a baax la bokk. Lan lay firi? Day firi mucc ci pexe noonu, mucc ci pexe pexekat, loolu lay firi, baax na ci gént. Gént gis jinne di jàng alquran, maanaam du jinne jee jàng alquran, yaay jàng alquran ci jamono yi nga gisee jinne. Ñaari firi ci am ci li boroom xam-xam yi jàngale. Benn bi dañu wax day firi noon bu lay xaar dana xàddi, wala ku lay fexel fexem du sotti, wa illaa danay firi place bu kawe ci wàllu liggéey. Ñaari maanaa yi la am. Kon ñaari firi yi moo ci am. Bu fekkee danga gént gis jinne di xeex ak moom, wala ngay xëccanteeg moom ci biir gént, bokk na ci firi yi nga xam ne boroom xam-xam yi wax na mooy dañu wax ne danay firi sàcc gu tar ci yow, maanaam daan la sàcc yow, daan sàcc loo fonk wala lu cher ci yow. Léeg-léeg du firi lool, day firi ne yow aji gént ci sa jëm bopp yaa nekk koo xam ne dangay xuus ci bàkkaar ak mooy Yàlla. Kon baaxul bu mu ci mën a doon. Danga gént dóor jinne, defe naa waxoon naa la ci kaw ne baax na, tuddoon la ñaari firi. Dafa am beneen boroom xam-xam boo xam ne daf ci wax lu am solo. Moom nee na dafa wax ne léeg-léeg dafay firi yow ci sa jëm bopp nit ku Yàlla may xel mu ñaw nga, nga nekk insaan zakki, maanaam shaxs zakki, nit koo xam ne nit ku intelligent nga. Loolu wax la joo xam ne benn boroom xam-xam wax na ko ala kulli xaalis. Danga gént gis jinne nuyoonteeg moom, joxanteeg moom loxo, saafonteeg moom, baaxul ci gént, dafay firi ay stress ak i njàqare ak i souci, baaxul. Danga gént gis ay jinne yu baree bari, nga gént ñu wan la ko ci gént. Lan lay firi? Day firi ay xat-xat ak i njàqare ak i jafe-jafe, rawatina diiq maliya, maanaam am jafe-jafe ci wàllu finance, crise financière, dana ko firi léeg-léeg, baaxul ci gént ala kulli xaal. Da nga gént di waxtaan ak jinne ci jigéen boo xam ne am nga jëkkër, amoo jëkkër, lu mu ci mën a doon. Waxoon naa la ci njëlbéen nga ne jànq léeg-léeg dana firi góoru workat. Bu dee yeneen jigéen ñi, li ci ëpp la plupart day firi yow ci sa jëmmu bopp sa jëw rafetul, maanaam nit ñi wax ji ñuy wax ci yow, gis-gis bi ñu am ci yow rafetul. Kon baaxul ci gént ala kulli xaal. Bu ko defee bu may jeexal dana leen indi benn solution ci koo xam ne da nga am jafe-jafe wala feebaru jinne wala seytaane mooy sa problème, wala wàllu liggéey wala njabar wala yu mel noonu moo nekk sa feebar. Incha allah dana am lu leen jox, baaxee leen ko, joxe woon naa ko waaye jaaraat ci pour mu gën a leer. Balaa ñuy continuer càngat yi ñu leen doon wan, koo xam ne soxla nga ko mën ngeen jokkoo ak ñun ci suñu numéro téléphone yi ngeen miin. Ci càngat bu bari doole la ci wàllu ubbeeku, ci wàllu bayre, surtout jigéen joo xam ne da nga bëgg am borom kër, wala nit koo xam ne da ngay wut liggéey mu jafe lool, nga nekk àll di wuti kayit wala lu mën a doon, incha allah jokkal ak ñun, càngat bu am kàttan la incha allah. Kii beneen càngat la boo xam ne kii pour kaaraange la, kaaraange la gu am doole ci lépp loo xam ne lu la liggéey teg la, lu la rab teg la, lu la seytaane teg la, lu la noon teg la, surtout cat. Yàlla mën na koo dindi incha allah. Jigéen boo xam ne yaa ngi ci sëy am jafe-jafe am njaboot, mën nga jokkoo ak ñun incha allah. Kii pour loolu la. Jigéen bu amul borom kër bëgg am borom kër et cetera, wala nga am jafe-jafe ci sa néegu sëy yëpp, mën ngeen jokkoo ak ñun incha allah. Mën ngeen ñu woo téléphone bu dee gént yi ngeen jaar ci yoon yi ma wax.
Gént gis jinne, jamono yi ngay gis jinne ji danga ko gént di muslu ci moom. Yaa ngi tari ayatul kursi, yaa ngi tari falaq, yaa ngi tari naasi ak lu mën a doon. Lan lay firi? Day firi mucc ci sa pexe noonu wala mucc ci xuus ci géeju bàkkaar. Maanaam bàkkaar boo doon def wala nga nekkoon nit ko xam da nga nekkoon ci mooy Yàlla, Yàlla di la dimbali nga si mucc. Wa illaa mu firi mucc ci sa pexe noonu. Ñaari maanaa yi la am. Kon danga gént gis jinne di jàng, jamono yi nga gént gis jinne yaa ngi jàng alquran. Waxoon naa ca ginnaaw ne gént dóor jinne. Fii nag dóoroo jinne, danga gént jinne dóor la. Lan lay firi? Yii lay firi: benn, nit koo xam ni danga ànd ak moom di jëflanteek moom te nit ko daf lay xirtal ci mooy Yàlla, wala mu lay xirtal ci def lu jaaduwul wala ci loo xam ne baaxul, wala nit koo xam ne workat la ku lay fexel. Ñaari yépp benn baaxu ci. Danga gént jinne jóor dóor la. Maanaam nit ko mën naa nekk ci sa famille, mën naa nekk ci sa entourage, ñi ngay àndal, ñi ngay xarital, mën naa nekk ci sa place liggéeykaay, lu mu ci mën a doon. Foo ko géntee wutal muslaay, waaye nga moytu ñi ngay jëflanteel jamono yooyu. Danga gént gis jinne, jinne ji di jooy, di jooy. Lan lay firi? Baax na ci gént. Day firi ne yow aji gént yi nit nga koo xam ne nit ku sellal, kuy sellal nga ci sa diggante ak sa borom, maanaam sa jaamu Yàlla, nit ku koy cellal nga, sellal nga. Baax na ci gént. Bu fekkee dangaa gént gis jinne ji di ree nag, ree nag aks bi taw saxeex, maanaam day nekk contraire li ma la wax bu njëkk. Jinne juy jooy baax na, jinne juy ree baaxul. Boo gisee jinne juy ree day firi nit nga koo xam ne ku sàggan ci sa jaamu Yàlla nga. Ala kulli xaal. Jigéen danga gént gis jinne, surtout jànq nga gént gis ko, mais yaa ngi tiit, jaxasoo ci biir gént gi bay daw wala nga tiit ci biir gént. Ñaari firi laam, léeg-léeg dana nekk en réalité dëggantaan jinne, waaye léeg-léeg li ëpp li mu firi day firi nit koo xam ne dafay def ay pexe pour takk la te pexem jubul, wala nit koo xam ne dafay ñëw pour labat si la te pexem jubul, baaxul ci gént. Danga gént jinne dugg ci yow, gént nga ci nelaw, jinne dugg ci sa biir yaram, loolu nga gént. Ñaari firi la am, léeg-léeg dina firi xaqiiqatan jinne ju la dugg, waaye léeg dina firi yow danga def bàkkaar bu rëy ci wàllu tooñ Yàlla, baaxul ci gént. Ala kulli xaalin, lii mooy li leen indiloon tey ci wàllu gént. Léegi waxoon naa ne bu ñu jeexal dana leen jox ñaan pour loolu. Koo xam ni da nga soxla, da nga am problème boobu joxe woon naa ko fi, mën nga bind suuratu Yaasin. Yaasin boo ko dee bind, mu bind boo taxaw nga bind 11 fois jawharatul kamal, 11 fois ak benn suuratul jinni. Yaasin juróom-ñaari mu biin moo ci nekk, mu biin boo bind taxaw bindal lool 11 jawhara ak benn suuratul jinn mooy qul uhiya. Boo pare nga wër xasu xay reenu daqaar, lu naqare bind la nag, mbind mu bari la, nga def ko saafara, def ko sa càngat, incha allah. Incha allah bu fekkee loolu moo nekk sa jafe-jafe, Yàlla mën na laa tàqaleeg moom. Alquran lenn du moom ci muslaay, lenn du moom ci kaaraange, lenn du alquran. Wa ma zalika alallahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.